Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Jërëjëf seen, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar bu baax, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te dolli sa wér, waaye di la tuubal, di la jéggul itam, di feddali suñu taalibe, di feddali suñu jaayante gi nga jaayante ak lislaam, waaye gi nga jaayante ak seen Seex Ndigal. Ñu ngi ñaan it jaayante bii ñu jaayante ak sa jëmm ju tedd gi nga nangul nu ko te defal ñu taalibe gu dul yàqu ba faw, waaye defal ñu lépp loo xam ne yéene nañ ko liggéeyal suñu borom defal ñu ko, waaye di la ñaanal lépp loo yéene liggéeyal seen Seex Ndigal suñu borom defal la ko kawe sam njort. Di la ziyaar bu baax tey jéggulu ci jotaay gi nga xam ne dikkee nañ ko yow. Mu mel ni mbokki taalibe yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu, ku mel ni sëriñ Seex Njaay di jàmbaaru sëriñ bi ak sëñ Bisiri Gay, waaye sëñ Bay Jang ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Ñu nuyu sëñ Omar itam mi nga xam ne moo amee site bi ti Mboyem TV. Ñu ñaan it ci barkeeb sëriñ bi rek, ci sa mbaax seen, waaye ci sa yërmande, waaye ci sa ndimbal, ñoom fu ñu ci bëgg léegi àgg rek ñu àgg fa. Ñoom it ñu ñëwoon tey ziyaar si la, waaye itam yokk laa ñaanal, waaye ànd ko tuub ak jéggulu. Kon mu mel ni duñ ci sore ci kàddu yi rek, ndax taalibe bi moom bu toggee ci kanam sëriñam dafa war a mel ni ak néew bu faatu, te xam ne néew bu faatu du am ak bëgg ak bañ ci loxo yi ko sang. Nga xam ne kon sëriñ bi suñu biir ak suñu bit, suñu tey ak ëllëg yaa ko amee. Nu nu mel it yaa ko def ci ñun. Nga xam ne liggéey bii nga liggéeyal lislaam biir na àdduna gépp, liggéey gi nga liggéeyal yoonu Sëriñ Seex Ndigal biir na àdduna gépp. Defar nga ay ndaw, defar nga ay mag, defar ay góor, defar ay jigéen, waaye boole kook liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal Sëriñ Seex Ndigal ci addee màggal Tuubaa gi, ku ne gis na ko ci anam gu sell ak anam gu rafet gi nga koy defee. Nga ànd ko ak say taalibe nga di ko defee at mu jot. Nga xam ne addee jooju it chaque at day yokk lool. Boole ko it ndog yi nga xam ne at mu jot nga def ko, nga xam ne at mu ñëw rek day gàccal at mu weesu. Nga ànd ko say jàmbaar, say taalibe, say seex, nga xam ne defar nga defar ba defar ay xeet yu wuute, defar nga defar ba defar ay làkk yu wuute, te lépp rek seen ci sa mbaax. Nga xam ne réew mi ne fépp fu nit di wax ci kaw suuf defar nga fa ay nit, ba bitim réew sax. Nga xam ne Sëriñ Seex Njaay mii toog firnde la ci. Nga xam ne Brésil la ne, bokk ci ñi sëñ bi seexal nekk Brésil, moom it Sëriñ Seex Njaay nekkal fa sëñ bi ak yeneen i seex yoo xam ne sëñ bee leen seexal. Nga xam ne foo tudd rek ci réew mi, ci bitim réew, réew woo wax rek sang bu tedd biir Cheikh Mouhamadou Lamine Bara defar na fa nit, seexal ko, toftal ko mbooloo muy defare. Nga xam ne àll bi it ba Casamance lépp sëriñ bi yaa leen defar. Nga xam ne boo duggee Casamance la fa daje ci daara, la fa nekk ci daara alxuraan, la fa nekk ci góor yàlla, la fa nekk ci diine, jumaa yi, jàkk yi, fu ne di jib ci nodd geeg sikar si, lépp sang bu tedd bi di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Nga xam ne dem na dem ba nga xam ne fu ne samp na fa ab nitu yàlla mu defa doxal diine. Ba ren ji rek bu yàggut weer wi ñu génn ci njaareem Medina Sène, borom njàmbur siin joxoon ko ndigal mu liggéey jumaa ju rëy boo xam ne ci 3 weer ku ne xam ne la ci des bëriwut, ci loo xam ne ba ko sëñ bi joxee ndigal da cee jug ànd ko taalibeem, wootoo ko nag, ndax xam ne ni lu ko sëñ Seex ndigal sant mën na ko, lu ko sëñ Seex ndigal joxoñ mën na ko, waaye bëgg gi mu bëgg sëñ Seex ndigal, bëgg ko liggéeyal, tax na lu mu ko liggéeyal rek loolu buy nopp mu sóobuwaat ci leneen, loolu bu yegg rek mu sumbaat beneen liggéey. Kon sëriñ bi sa liggéey.
Sa jëf ju bare, waaye sa jëf yi nga jëf ci réew mi ak fu dul ci réew mi, bitim réew, kenn mënu ko lim. Waaye say taalibe kenn ku ne bu teewee rek mën naa wax ci yow lu rëy rëy, mën naa wax ci yow lu baree bare loo xam ne bu waxee beneen mbokku taalibe bu waxaatee du wax lu kii waxoon. Loolu lépp rek mooy sab liggéey, waaye sab dayo moo la ko may. Te wóor na ma wóor man mii di wax ak ku dul man mii di wax, alal yittulu la, daraja yittulu la, mbooloo yittulu la, liggéey rek moo la yittal. Te koo woo nekk kaañ dem, kaa ñi liggéeyal Sëñ Seex Ndigal, kaa ñi liggéeyal lislaam, kaa ñu ànd ak jaamu Yàlla. Nga xam ne ni ngeen gisee jumaa ji ci xutba yi ci lépp, nga xam ne man mii di wax sëriñ bee ma defar, melal ma li ma mel, li may wax lépp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu tedd mii moo ko def ci man. Du sama njàmbaar, du sama ngóoro, du sama man-man, du sama dara. Nga xam ne bu ma sëñ bi bàyyi no bàyyi rek, kon kenn du ma nawloo mbaa di ma wekk mbaa di ma jox war ma. Kon sang bu tedd bi di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko def ci man, def ko ci ñeneen ñoo xam ne nekkuñu fi, ñii ñu ngi fi. Nga xam ne benn jotaayam rek ci réew ci Sénégal gii, foo ko fekkee da ngay xam ne kii ku Yàlla dimbali la, ku Yàlla baaxal la it. Ah, loolu kon sëriñ bi ñu ngi jégalu ci kàddu yi ñu jàllale, di ñaan rek nga jégal ñu, di tuub bu baax, di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon li ñuy def rek mooy jébbal la waxukaay bi, ah, nga dimbalaat ñu ci sa mbaaseen.
Waaw, auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, jërëjëfati Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, jaraw lak Maam Cheikh Fall Babul Muridin, jërëjëfati Cheikh Ismaila Diouf Nurullah, jaraw lak jaarama Sëriñ Cheikh Ndigal seen rijaalullah. Sëñ Umar, ñi ngi leen di wax waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, waaye di dellu it di leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, comme yow ne ñu fekk si. Kaddu yi sax xam naa mën naa ñàkk a gudd, ndax xam naa leeral yi moom xëy na li fi Yàlla dogal ñu làmboo ko ci liggéeyal Yàlla ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jaare ko nag ci suñu jàmbaar yi nga xamante ne ñooy suñu bunt ci moom, mu di Cheikh Ismaïla Diouf Nourullah ak njabootam ak Serigne Cheikh Ndigal Sène. Defe naa ne mënee suñ koo leeral ci benn guddi, waaye it mënee suñ koo leeral ci benn bëccëg. Xëy na rek ginnaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, dañuy ñaanal suñu kilifa yi ñu yàgg fi te ànd ak wér, jiital ci nag xalif général kulu murit Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, waaye it teg ci Cheikh Ismaïla Diouf Nourullah, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér, teg ci it njabootam gépp, ñaanal ko it Serigne Cheikh Ndigal Sène mi nga xamante ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, àddina ak alaaxira, moo ñu defar comme ni nga ko waxee léegi rek ci yow, nee nga maa la defar ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, waaye it sëñ Cheikh Ndigal it moo ñu defar ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ci barke sëñ Ismaïla, moom itam sëñ Ismaïla ko defar ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ci barke Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon rek xam naa ne comme temps bi dafa xat te it li ñu bëgg bëri na, dañuy gàttal kàddu gi rek delloo leen ko, comme xam naa yéen a soxlaa xam ci lenn ci li ngeen bëgg a xam, dañ leen di delloo kàddu gi ba ngeen laaj ñu li ngeen bëgg a xam. Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf seen di tuubaat bu baax, waaye ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi la koy waxloo, ndax taalibe moom ci kanam sangam tuub ak jéggul rek moo ko war, ak topp ndigal ak bàyyi tere. Kon la ci jiitu rek ci laaj bi mooy fi jamono toll, nga xam ne sëriñ bi ni nga yare say taalibe, kenn du leen dégg mukk ci benn manifestation, wala kenn du leen dégg mukk ci loo xam ne buur da koy tere, kenn du leen dégg mukk ci loo xam ne lu neexut diine la wala lu neexut lislaam la, waaye kenn du leen dégg mukk sëriñ bi ci loo xam ne neexu la. Nga xam ne sëriñ bi loolu yaa ko def ci ñoom. Waaye liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal Sëriñ Seex Ndigal ci at mu jot, ci ren it la ci des ci màggal Tuubaa gi xëy na bariwut. Nga xam ne kon jamono ju ne yaa ngi ci soññe, ñu ngi def ay giite ci liggéey bi. Ah, ren ji ndax dama gis soppeeku daaw ci addee màggal Tuubaa ci.
Noonu ko daan yóbbee daaw mu soppiku lool. Nga xam ne lu njëkk màggal gi di ñëw, da ngay ànd ak taalibe yi ñu topp ci sa ginnaaw, nga ànd ak ñoom ba ci seen Seex Ndigal, nga jébbal leen liggéey bi, ànd ko jéggulu ak tuub ak sàkku ngërëm. Ren nag nun ko programmé ci liggéey booba.
Waa sëñ Omar, ñu ngi kontaan bu baax ci li ngeen bëgg a xam. Xëy na balaa ñu cee xuus rek, ñu nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi sàkku si kàddu yi di waa Mboyeen TV, di nuyu sang bu baax bi nga xamante ne moom itam wax dëgg Yàlla ku def iteem la ci suñu jëmm yi, waaye itam ak suñuy manifestation comme ni nga ko waxee léegi, seere ko ci moom. Mboyeen nag dëkk bu ma xam la, fu ma faralaan di dem la, waaye it am naa fay bokkit. Kon damay boolewaale ki fi teew ak média gi ak dëkk ba yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bokk yaag xarit yaag am di jàmm yaag ñëpp, nuyu leen, ziar leen, bége leen itam, di leen ñaanal wer ak werle, sutura ak tawfiix ak taysiir bi jaay Seyxul Xadim, bi barakat Cheikh Ismaïla Diouf Nourla, darajay sëñ Cheikh Ndigal. Kon daa mel ni rek ñaari question nga fi posé. Bi ci jiitu mooy tolluwaayu jamono. Xam naa ne sax duma wax tolluwaayu jamono, waaye bu ma lay tontu damay naan tolluwaayu nit ñi. Ndax jamono xam naa ne na Yàlla bindee woon asamaan si ak suuf si ak ndox mi, soppeeku moom amagu ci. Waaye nag nit ñi ci seen bopp ñooy soppeeku. Bu yàggee ñu mel nii, bu yàggee ñu mel na le. Kon tolluwaayu nit ñi rek laay wax. Nit ñi nag dañuy dox, maanaam boo ko bëggee wax ci mu gën a neex a firi, dangay naan jamono day dox. Waaye jamono moom doxul, nit ñay dox. Waaye pour mu nga ñu gën koo gaaw a xamee rek, nit ñi dañuy dox. Dox boobu mooy lan? Dangay dem ba ci yàgg am lu xewoon te xewutoon bu njëkk, am lu yomboon te yombutoon bu njëkk, am lu jafe woon te jafewutoon bu njëkk. Nga xamante ne kon nit ñi soppeeku nañ. Jamono bii nag jamono la goo xamante ni ak ci li mu tere. Ndax li ko waral, ñaan mu am suñu borom subhaanahu wa taala rek moo koy nangu. Te jamono bi jamono la goo xamante ne kenn ku nekk war nga di ñaan ndax nga mucc ci mettiwaay gi, waaye it ci jafe-jafe yu bari yi, waaye it ci xeetu tooñ yi fi nekk. Ngay ñaan Yàlla bañ laa boole ca ñay tooñ, waaye Yàlla bañ laa boole it ci ñu ñuy tooñ. Waaye di ñaan it bu la Yàlla boolee sax ca ñañu tooñ, na la Yàlla may xolu muñ te nga xam ne du dara, àdduna rek moo demee noonu. Waaye nag nañ sax ci li Yàlla digle rek. Bu ñu saxee ci kenn ku nekk, boo amee sa doom mu doon ndaw, nga fexe koo xamal li Yàlla digle, xamal ko li Yàlla tere. Nit ñi nag dañuy naan nga xamal ko Yàlla, waaye man duma ko waxee noonu, ndax Yàlla moom kenn mënu koo xam, ndax Yàlla buñ ko xamoon man koo gis, te Yàlla kenn da koo mënta gis. Te ki nga mënta gis tey dégg naan lii la digle, lii la tere, fexe la xam li mu digle, fexe la xam li mu tere. Kenn ku ne ci ñun nag dafa am benn responsabilité bu mag boo xamante ni sa doom yi nga meññ, fexe leen a xamal li Yàlla bëgg ak li Yàlla tere. Boo leen ci yaree ci bi ñu nekkee ay tuut tànk, ñu nekk ca ba doon ay mukalaf, bu boobaa du ñu doon ay tojkatum réew, du ñu doon ay saagakat, du ñu doon ay sàcc, du ñu doon ay agresseur, du ñu doon ay waxkat yu bon, du ñu doon ay reykati nit. Waaye dañuy doon ñoo xamante ne jàpp ak julli ak woor ak nat asaka ak jàng alxuraan ak yem ci li nga am te doyloo ko, loolu rek la ñuy nekk ak maandu. Te jamono bii nag loolu moo fi manqué nag. Jamono bii pour nga gis ab jaamukatu Yàlla piir am na nag, waaye nag Ni mu bëree woon ci suñu maam ñu baax ñi xaw naa néew ci jamono bi, ndax li ko tax jamono bi de du jamono goo xamante ne dañoo xiirtal nit ñi ci boo amul alal bokkoo. Ba nga xamante ne tey da ngay gis ko amul liggéey wala nanguwut a ut liggéey wala nanguwut a jàngi métier, waaye day gëm ne daa war a am, ndax bu amul du bokk. Loolu nag da koy xiirtal ci même fu mu mën a amee ak nu mu ko mën a amee rek bëgg na. Te loolu bokk na ci li nga xamante ne moo jaxase jamono bi, muy alalu àdduna. Alalu àdduna moom jaxase na jamono bi lool lool lool, rawatina fii ci Sénégal. Te ni mu ko jaxasee, ñu ci bëri ñi ko bëgg di defi njombe dañoo jàngul, jànguñu métier, jànguñu ci école yi, jànguñu ci daara yi, ñu teg ca nag bàyyi leen ci mbedd mi ñuy danga ca amaale responsabilité, ndax danañ la ko laaj, ndax kenn ku nekk Yàlla dina la laaj ni nga yore woon sag njaboot. Moo tax la ma cay wax rek, boo xoolee tey jamono bi nag wax dafa xaw a metti, ndax loo wax day mel ni alxuraan rek. Alxuraan loo ci jàng rek am na fu ko Yàlla jëmale, lii ci xam-xam, lii ci tere, lii ci digle, lii ci yar, lii ci moytul, lii ci ragalloo, ba alxuraan jeex. Waaye jamono bi tey it wax joo yëkkati wax ko it dangaa bëgg mu laal nit ci lan, ci koo xamante ne daa fekk muy góorgóorlu, wax jooju war koo soññ, wala ci koo xamante ni daa fekk mu yaafus, wax jooju war koo soññ, wala ci koo xamante ni daa fekk muy def naka su du noonu, wax jooju war koo soññ ba mu góorgóorlu. Loolu nag day doon loo xamante ni des fois nga wax ko ka mu touché du ko arrangé, mën naa dugg fu nekk wax la ca lu nekk, waaye teewul yow mi nga xamante ni Yàlla nga fi nekkal, Yàlla ngay waxal, Yàlla rek moo tax ngay wax, yooyu moom sa yoon bu mu ci nekk, defal rek li la Yàlla digal. Ndax Yàlla mi nga xamante ne du fi jug ilaa yowmal xiyaamatil akbar, boo waxee te mu tax defe naa ne nga dajeek ngërëmam moo gën nga wax nit ñi lu leen neex te ñu fiy jóge ëllëg ci biir nga am ci yaraangeeg Yàlla. Kon nag nañ yaraat njaboot gi, tegaat leen ci yoon, jàngal leen alxuraan, jàngal leen diine. Waaye itam ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kenn xamut, te boo waxee mu ne damaa bëgg a bàyyi ba màgg door di julli, door di woor, door di jaamu Yàlla, loolu ay caaxaan la. Nit ñi nag ni ñuy addiise nit ñi mooy des, maanaam niñ leen di jàngale moo des. Ndax dañuy naan suñu mag ñu baax ñi lii lañ doon def, lii lañ doon def. Loolu boo ko waxee koo xamante ne amul xalaat, automatiquement day gëm ni balaa moo def lu baax wala mu koy wax daa war a bàyyi ba doon mag. Waaye suñu mag ñi boo ko déggee mooy dañ ñoo mag, waaye ñoom ba ñu dalee def lu baax boobu amuñu 100 at, boobu amuñu 50 at, boobu amuñu 40 at, boobu amuñu 30 at. Ñoom dañoo gane jamono rek nekk ci lu baax ba màgget fekk leen ci, ba ñu jur ci suñu baay yeeg suñu maam ñeeg ba ñooñu jur ñu. Waaye nag am na ñoo xamante ne mënuñoo dégg waxin ndax duñ ci xalaat. Ni nga waxee rek moom la ñuy réagir. Boo waxee ni suñu mag ñi lii daaw fi woon am, suñu mag ñi nangam nangam, boo ko waxee ndaw joo xamante ne daa bëgg a dem bon, day wax ne kon ci sama ndawe naa ci bon yi ba màgget door a defi lu baax. Te nag doon def, maanaam nekk di def lu baax, soxlawul xaar ba bejjaaw, soxlawul xaar ba am 40 ans, soxlawul xaar ba am 30 ans. Boo bëggee baax fi nga juddoo ba am 7 at, xamee sa càmmoñ ak sa ndeyjoor, commencé bañ lu bon tey def lu baax. Xaar ñu lay yar daal ab yaafu sa koy def. Waaye kenn ku nekk mën ngaa yar sa bopp ci loo xamante ni doo ci sonal nit, kenn du la ci sonal. Bañal lu bon rek te bëgg lu baax. Réseaux sociaux yi ñuy wax, réseaux sociaux yi réseaux sociaux na de, waaye nit ñi ñoo ciy sociaux. Waaw, ndax kenn ku ci nekk boo ci teree sa bopp ne duma ci seetaan ay saaga te duma ci saaga, duma ci seetaan commentaire bu bon te duma ci commentaire lu bon, duma ci seetaan luñ ci dugal te mu bon te duma ci dugal lu bon, lu baax rek laa ci soxla. Réseaux sociaux yi mook nit ñi rek ñoo bokk. Nit ñi booy dox ci mbedd mi di nga dajeeg ku baax, waaye di nga dajeeg ku sefaanu. Réseaux sociaux yi it am na lu bon, am na lu baax. Loo ci wér nag loolu rek nga ciy gis. Boo ci soxlaa lu baax, alxuraan gaa ngi ci ñu dugal, xasida gaa ngi ci ñu dugal, addis yaa ngi ci ñu dugal, waxi mag ñu baax ñeeg ak ñi ñu toll ci jamono seen wax a ngi ci ñu dugal. Waaye nag bu fekkente ne dangaa teg loolu ci suuf, dem xool yi ñi nga xamante ne dañuy sumeeku ba set wit di teg di fecc, Di wax ju bon, di pakar ñi, di fo, di seetaan saagakat yi, bàyyi jàngalekat yi lu baax. Dëgg dëgg nag, loo ci gis lu bos bon, yaag ña ko ca def yéen a yem. Kon réseaux sociaux yi moom réseaux sociaux na, waaye nit ñee ci sociaux. Kon nag loolu rek moo ci nekk. Kon sëñ Umar, tolluwaayu jamono googee nga laaj, xëy na li ma ci mën a wax bari na, waaye comme ñi fi soxla dañoo bari te yite yi dañoo bari, ñu am ñu ñu war a defal ñaan ñu mën a yeweeku. Dëgg-dëgg loolu rek lañ ciy wax. Xëy na leneen liñ ciy tegaat rek door laa jébbal micro bi, mooy li nga laaj ci suñu liggéey. Man de liggéey bii may liggéeyal Yàlla, ndax lu jiitu Yàlla laay liggéeyal, moom rek, moom képp, moom dong moo tax. Waaw, lu ma def nag, bu dee jàpp, julli, woor, nat asaka, aji Màkka, lépp Yàlla moo tax ma koy def. Bu dee joxe addiya it, même bu ma ko joxee sëñ Cheikh Ndigal di sama sëriñ, dama topp li Alxuraan wax ne wab taxoo ilay wasila. Ndax kenn ku nekkat dangaa war a am ku la womat jëmale la ci Yàlla. Ndax ay nag bu ñu amul sam ci wasaaroo lañ jëm, wala ñu sàcc leen, wala ñu dugg fu ñu warta dugg, ñu jëriñoo leen ci nu ñu leen warta jëriñoo, wala ñu sonal leen. Waaye ñun nag dañoo bëgg a am kilifa. Suñu kilifa nag ci diini gi jëmaluñu ci Yàlla, te ñu gis ne mat na ko sëkk, ndax déglu nañ ay waxam, xam yaram, xam tegginam, xam wóoram, xam déggoom, xam li muy dund. Kooku mooy sëñ Cheikh Ndigal. Moom lañ teg suñu digg ak Yàlla, mu di ñu jàngal ci Yàlla, di ñu digal, di ñu tere. Addiya bu ñu amit dem teg ko ci loxoom. Moom it sëñ Ismaïla la def noonu comme nuñ ko def. Xam naa ne nuñ ko def sax rëy na, waaye jàpp nañ ne na mu def sëñ Ismaïla moo ko ëpp, ndax mënuñ koo jàpp, mënuñ koo jot. Kon nag li njëkk may seere daal, sëñ Baara mi toog daal, lépp lu muy def, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala képp la ci jublu. Jubluwu ci lu neex nit, jubluwu ci lu naqari nit, jubluwu ci lu xoxotal nit, jubluwu ci lu toroxal nit, jubluwu ci njistal it. Yàlla képp moo tax ma koy def. 2012 nag ba ma ñëwee fii Ndakaaru, métti woon na lool. Métti gi nag du ci xeex, du ci xuloo, waaye tubaab dani tout le début est difficile. Commencement yépp moo métti. Jamono nag moo bindoo noonu. Yàlla ate nag ma ànd kook ay taalibe yu baax, ànd kook ay gor yu baax, ànd kook ñoo xamante ne lislaam képp moo leen ñor. Ñu nekk di liggéey boobu, kër gu ñu dëkk sax amuñu, dañ doon luye. Fi ma njëkk a luye fii unité 7 la, 2012. Boobu benn néeg rek ak salle la amoon, studio, te it confort zéro, amul télé, amul fauteuil, amul ventilo, amul dara. Ndax it aw ma dooleeg mën koo jëndit. Waaye it amoon naa nag objectif ak yéene liggéeyal Yàlla, jaarale ko ci sama wasila muy sëñ Cheikh Ndigal. Ma nekk fi mu metti lool, lu ñuy daj ci luyaas ci Ndakaaru. Moo tax bu ñuy wax waxi luyaas, damay xam ne man la ñuy waxal, ndax fii lu nekk ci mettit ak xoqotal ak tumuranke fekk na ma ci daara yi ci àll bi, fekk ma fi ma jaar jànge fi ci ay dëkk. Waaye it Ndakaaru gii ma mujjee woon nag ñëw fi pour samp, pour liggéeyal Yàlla ak sëñ Cheikh Ndigal, fekk na ma fi. Waaye teewul ma muñ ko rek, di lijjanti addiya, di joxe, ñu may gërëm ak a ñaanal. Ba 2012 laa njëkk a dajale 8 millions dem joxe ko addiya Magal Touba. Bàyyiwuma ko, bàyyiwuma ko, bàyyiwuma ko ba tabax ay kër joxe ko addiya. Bàyyiwuma ko, bàyyiwuma ko bay jënd ay 8 8 ak i 4 4 di ko joxe addiya. Bàyyiwuma ko, bàyyiwuma ko bay joxe ay maleti million. Bàyyiwuma ko ba mu yóbbu ma bitim réew, ba tey diine gaa nga fa. Bàyyiwuma ko ba aji Màkka ba ñibbisi. Lii daal defe naa ne régime la. Waaye nag bu ma la toppalee parcours gi yëpp moom, at mi lii moo ca xewoon, lii moo ca xewoon, lii moo ca xewoon, boo moytuwul danañ gaddu ak ci ñi fi nekk te soxla ma te war a yeeweeku. Kon loolu rek lañ lay wax. Addi ak Màggal Tuubaa gi nag, ni nga ko waxee ren, dama ciy soññaat ñëpp rek, ndax yàgg nañ koo def loo xamante ne 10 at yi teg na, te mosu leen ci am gàcce, ndax ndam rek ngeen ciy am. Yal nañ Yàlla gën a suturaal bañ koy am rek, ndax ñun murit moom yar ak tegin ak taalibe ak joxe addiya ak gëm Yàlla te di ko liggéeyal te kenal ko, waaye it jaarale ko nag ci suñu sëriñ moom rek ci lañ nekk. Des fois da nga gis koo xamante ne daa xamul, laajtewul te teeyul te bari wax, mu wax ba wax lu mu warta wax. Nit ñi dañoo yaakaar ne ñun murit yi, wala bu ñun ñiy dox ci wàllu tarixa, ñeneen ñi doxul ci wàllu tarixa dañoo yaakaar ne dañuy bokkaale. Lu tax ñu yaakaar ne ñun dañuy bokkaale?
Maanaam ni ñu weggee suñu kilifa yi. Te fekk na loolu du bokkaale. Nit ki, sëñ Umar, dañoo wax ne yonent bu nekk daraja ki ko yónni lay doxe. Waaye ci kiñ ko yónni it, darajay kam ko ka ko yónni, wegeel ga ka ko yónni am, ga nga am ca ka ko yónni, moom nga war a am ci ki ñu yónni. Ñoom nag loolu lañ xamut, moo tax ñoom daanaka seen wax jarta door doom, jarta tontu, jarta xuloo. Sëñ Tuubaa niñ ko def, xam nga lu tax ñu def ko ni ko Yàlla def. Waaye ni Yàlla deful ni mu def Sëñ Tuubaa, defuñu leen ni ñu def Sëñ Tuubaa. Est-ce que dinañ fekk ab naankatu sàngara ci mbedd mi di ko jox addiya? Est-ce que dinañ fekk ab naankatu sàngara ci mbedd mi di ko nuyu di si jot? Est-ce que dinañ fekk am naankatu sàngara ci mbedd mi, wala ab sàcc, wala ab njaalokat, wala ab waxkatu lu bon, di ko wegg ni ñu weggee Sëñ Tuubaa? Déedéet. Lu tax? Moom daa jëlul yoon wi Yàlla teg ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Yàlla nag ni mu def Sëñ Tuubaa ak ni mu farek Sëñ Tuubaa ba mu def li mu def yépp ci ay jaloore ci gàttal, ñun buñ ne Yàlla lañ yaakaar, Yàlla lañ gëm, ci moom lañ bëgg a dem, waaye nag gis yoon wi muy Sëñ Bàmba, dañ koy topp nag comme ni nga xamante ne buñ jàkkaarloo woon ak Yàlla te mënuñ koo gis, ñu toppee ko noonu ba Yàlla xam ne ñii kat comme ki ma teg ci seen kanam def ko nii, nii lañ ko respecté. Te kooku nag ci zaahir doomu aadama lañ ko mën a tudde. Kon nag buñ jàkkaarloo woon ak man Yàlla, danañ ma jox cër goo xamante ni man mi def kii dana jéggi dayoo. Ñun ci loolu la ñuy dox, ñu yaakaar ne dañoo jël sëriñ si def leen Yàlla. Déedéet, Yàllaa def sëriñ si ni mu leen def, def suñu mag ñu baax ñi ni mu leen def, ñu respecté Yàlla, respecté gu day ni ni mu leen def, ñu nangul ko ko ba mel ni dañuy gis Yàlla. Waaye bis bu ñu gisee Yàlla, Yàlla day wax ne comme ni ngeen defoon ñii ma yoon ni, xam naa ne kat kon man càppaacoli bi bu ngeen jàkkaarloo woon ak man beneen mbir lay doon. Waaye loolu nag boo ko defee koo xamante ne dafa jàngi ba sonn ñib si, te Yàlla deful li mu def ci kee, mu defee ne mbir mi njàng la rek, bu xolam xaw tayaatu tuuti day mer. Te mer léegi pour nit ñi xam ne dangaa mer wala nangam li neexu la dafa yomb. Ndax tey benn 200 francs wala 100 francs rek boo ko dugalee connexion, adduna bépp mën nañoo daj ci say kàddu ci internet bi. Waaye ñun jàng nañ, xam nañ, dox nañ, yeewu nañ, ñu muus lañ, xam nañ ne ku dul Yàlla du Yàlla. Yàlla.